Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safo seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak gërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su ne di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes, comme ni ñu leen ko waxee saa su ne. N'oubliez pas de vous abonner, partager, like vidéo bi, loolu dina si am solo. Nu ñëw mbokk yi ak contenu bu ama ama am solo ni ñu leen koy defee saa su ne, ay révélation bi la yoon nag jëm si jàngat si ki nga xam ne nag moo di Pape Ngagne Ndiaye. Jamono bi nag mën nañ ne patriote yi jël nañ ko defal ko li nga xam ne nag moo di 72 heures wala sax ma ngi koy bëgg a ëpp. Dinañ si ñëw ak li nga xam ne nag mu ngi xew jamono bi, moom Pape Ngagne Ndiaye, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko te tamit ñu koy jëmale si ki nga xam ne moo di premier ministre Ousmane Sonko te bañ ku ko jëmale si ñoom. Moom Pape Ngagne Ndiaye nga xam ne li mu wax pare na pour défendre ki nga xam ne daal moo di Badara Gadiaga si li nga xam ne nag wax na ko ba mu ngay rafetal kàddu yi ne li mu wax daal nekkul benn kàddu gu ñaaw. Boo xoolee sax nag baat bi mu wax dafa rafetal, mu nekk nag lu doy waar. Dinañ si ñëw ak ay révélation yu ama ama am solo si biir vidéo bi.
Mais yéen Sénégal ngeen bugg ko jël rek def ko arme de guerre. Léegi lii lan moo ko gën a garaaw, lii lan moo ko gën a ñaaw? Yow Papa Ngagne Ndiaye, sa waajur génn na àddina, Yàlla ko Yàlla yërëm. Xam nga di wax wax yi, donte sama classe gi xamuñu lan mooy définition li muy woy, mais ci kàddu yi rek soo ko seetantalee bàyyi sa xel da nga xam ne lii du lu yiiw ci mag. Yow yaa ngi nii tey béjjaaw nga, am nga ay doom, moom am na ay sët, mais lii dina fi des ba ilaa yawmi yub'asun. Te lépp lan moo ko andi? Parce que Sénégal leen dëkk ñun ñëpp xamante ne fii koo fi waxal mu waxal la. Xam nga léegi lii lan moo ko gën a ñaaw? Say doom, yow sa bopp magum jëmm Pape Ngagne Ndiaye bëgg lu neex Youssou Ndour wala bëgg lu neex ay ñoom Farba Ngom, xam nga, ak ñeneen ak ñeneen. Xam nga ne lii catastrophe, musiba mbaba kuma gàcce munul weesu lii. Même bu ñu xamul définition woy bi, mais wax dëgg Yàlla boo déggee ni muy waxee da ngay xam ne lii yiwul ci koo xam ne génn na àddina, nekk sa waajur, tey ngay défendre ay sàcc, ay criminel, di toog di saaga. Xam nga vraiment c'est dommage quoi. Mais réew mi moom mënu leen wax ba du changer, mënu leen wax ba du dem ci kanam. Li am solo rek mooy ne leen encourager leader bi, président Ousmane Sonko, ne leen ko encourager. C'est pas évident, mais moom ci boppam xamoon na loolu. Démb rek am na ku ma ci waxtaanal, mu ne président Ousmane Sonko, xam nga affaire yi ni mu demee, affaire yi ni mu demee, xam nga psychologiquement di wax. Ma ne ko mais moom président Ousmane Sonko xam na nit ñi ànd ak moom tam yàgg ànd ak moom, xam nen le fait que mu indi suratul ankabuuti, ahasiba naasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Avant moo dem kaso def na benn vidéo, xam nga, wax ñun ñëpp ñu dégg. Kon moom xam na mission bi te xam na nekk na loo xam ne du lu yomb. Aduna même yenent yi Yàlla yónni jox leen mission yombul woon ci ñoom.
Te soo xoolee suñu maam Ibrahima alayhi salaam, dañ ko sànni woon ci safara sa. Nga xool Yusuf alayhi salaam lim daj, xam nga. Nga xool Musa alayhi salaam lim daj, nga xool Nuux alayhi salaam lim daj. 1000 at yu manqué 50 Nuux alayhi salaam la dund, xam nga. Nga xam ne affaire yi yombul, parce que système moo demee noonu. Ay doomu aadama yoo xam ne dafa am lu ñu tàmm, ok, dafa am lu ñu tàmm nekk ci ay ati ati at, nga xëy un bon jour rek nga ne non, lii daf fi war a dëñ, parce que liñ tàmm lu bon la, lu xaraam la, lu Yàlla gërëmul la. Ndaxte loo xam ne 18 millions ci ay sénégalais ñoo ko war a bokk, benn groupe doogu teeku, am ku ñëw ne leen déedéet, loolu daf fiy jeex. Bu ñëwee ci pouvoir bi tamit gis ngeen yombul ci moom benn yoon. Même si camp am na ñoo xamante ne que nii nanguwuñ, te am nañu bokk Pastef ñoo xam ne jàpp ne ne président Ousmane Sonko da leen di xañ seen teraanga, subhanallah, parce que moom le don de soi la wax. Gars yi ñoo koy wax ay day sañse day kii, mais loolu ku xamul àddina rek, ku xamul nit. Mais président Ousmane Sonko su fekkee xam nga doomu aadama ñu jàngal la ko, boo xoolee rek da ngay xam ne kii dëddu na àdduna yàgg na. C'est-à-dire niveau bi ak fi muy xalaatee ak xel bi dafa weesu ñun fi ñu nekk nii. Dëgg la nag, xol bi toujours dafay feeñ ci kanam gi, moo tax chaque jour ni muy gën a magee di gën a leer. Loolu xol bi la quoi, li nekk ci xol bi mooy feeñ ci kanam, ndaxte xol mooy doomu aadama. Moo tax ñu ne bis boobu Yàlla xol rek lay fay, Yàlla du fay alal, du fay njaboot, xol rek lay fay. Yawma laa yanfa'u maalu wala banuun illa man ata Allaha bi xalbin salim. Yàlla Yàlla defal ñu xol bu sell, defal ñu xol bu set, defal ñu xol boo xam ne lépp lu ñuy yéene doomu aadama wala lu ñuy ëmbal doomu aadama mu doon yiw ak mbaax ak yërmande, bañ a doon wor, bañ a doon safaan, yaa rabbal alamin. Voilà, moo tax boo gisee ngay gis kanam gi di belli di leer, xam nga ay 10 ans ci ginnaaw nam mel ba tey boo ko gisee au contraire day gën a leer, parce que xol bi la. Ku mel ni moom ku jafe lu ku mel ni moom dafa jafe ci àddina fi mu toll nii. Voilà, di leen jaajëfal bu baax gars yi, forsa forsa affaire bi mun naa ne dafay doog a tàmbale. Le sëñ Abdoulaye Mbengue gërëm Yàlla doon wax ne bu munoon changer tur bi bañ a wax système, xam nga. Mais Yàlla na Yàlla sàmm ko, et puis ñun ñi nga xam ne ñoo yàgg nekk ak moom tamit, Yàlla may ñu courage ak détermination, parce que tamit c'est pas évident. Voilà, c'est pas évident gars yi, mais comme niñ ko waxee rek, président Ousmane Sonko mooy suñu laas, te projet bi xel xalaatul muy naax saay, parce que mooy avenir u génération des générations. Kon il n'est pas question sax ñuy toog di xalaat wala leneen, non. Àdduna nag am na yoo xam ne mënul ñàkk, mais yii yëpp Yàlla daf koy leeralal, moom dafa war a mottali.
Ok, war a changer, soppi li fi nekkoon depuis 1960, nga xam ne boobu ba léegi tey toll na ci 65 at wala 64 at. Kon kooku balaa moo ñëw lépp dafa war a leer. En tant que ñu ngi xaar remaniement bi, ñi nga xam ne ñu ngi ci nguur gi di tappale, nanguwu ñoo liggéey, di gàllankoor, nekk ay shayatin, mu dindi leen fi. C'est très rare sax depuis 2000 nga gis gouvernement boo xam ne def na un an ak lu teg jëm 2 ans te kenn changé wu ko. Wàdd lu ci bëri da daan def ay remaniement ba ci Macky Sall, xam nga. Voilà, jàpp naa ne buñ defee remaniement jooyantiwaat, Yàlla mun nañu defal lu kawe suñu njort. Président bi tamit ñu ngi ñaan Yàlla fëgg boppam mu bañ a déglu shayatin yi. Benn baaxul. Allazi yuwaswisu fi suduri naas minal jinnati wan naas, ñaar yëpp baaxul. Nit la rek. Xam nga li fekk maam Adama alayhi salaam aljana, aljana ak num ligsee, amul sedd bu lay sonal, amul tàngoor bu lay sonal, amul xiif bu lay sonal, amul lekk ba suur bu lay sonal, amul mar, amul amul amul. Yàlla wàccee leen fa ñu fay dund, ne leen li fi nekk yépp pour yéen la, ba mu des meññeental bi. Iblis fekk leen fa, wax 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 ba dox ci seen xel ba liy xew-xew. Kon li fi bàyyiwul kooku du ñu fi bàyyi ñun. Mais comme ni ko frère Bégué waxee ak frère El Dictateur ak ñeneen ñi, ngàcce ngalaama patriote yi, seen taxawaay rafet na. Lii xew temps yi du anniversaire, benn message la boo xam ne dafa waroon jëm ci président de la république. Fi mu toll ñun ñëpp ci nen leen toog. Moo tax président Ousmane Sonko dañoo suñ xel moo xalaatul sax dara di ko xosi, parce que avenir génération des générations, ñi dee, ñi tëj kaso, ñi exilé, ñi seen alal yàqu, ñi seen xam nga, ñi ci laago, ñi ci voilà. Sàcc yi, bandi yi, malfaiteurs yi, wuyu yi du àtte leen teg leen ci yoon. Yàlla moo ñu ëpp yërmande. Yàlla mooy ki yor mbaax, mooy ki ñëpp jublu. Kenn la, benn la, te Yàlla sax dafay àtte. Soo déggee ci Alxuraan mu naan maliki yawmi diini, yawma laa yanfau maalu wala banuun, yawma yafiru maru min axi, laa uqsimu bi yawmil xiyaama, yawma yawma yawma. Yow yawma boobu war nga poser question, mais yawma boobu du lenn lu dul bis penc. Kon Yàlla sax dafay àtte. Kon yow président de la république boo ñëwee tey, li nga war a njëkk a def mooy àtte ñi rey, àtte ñi sàcc, ba pare nga door a wax leneen. Voilà. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.